Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf sur Actubuzz. Ñu daal di dikkaat li gën a fës à la une ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci Actubuzz, rawatina nag internet bi rek, mu di gàmmu gi nga xam ne rek moom la ñu daal di jugee. Moom Khadija Adja Keita nag daal di vêtu tout blanc ci li nga xam ne rek moom moo di bilee gàmmu foofee nga xam ne rek moom moo di ca diwaanu Tiwaawan, ànd ak Magui Chanel ak ki nga xamante ne rek Aram Michou. Nag mu mel ni rek jamono gi lang gi nga xamante ne rek daal dinay am foofee ca Tiwaawan ak yenn ci célébrité yi rek, foo sànni mbàtt mu toj, ñëpp ñi ngi koy daal di waxtaanee nag, mu nekk actualité wala naam buzz, rawatina rek Actubuzz di samp ab laaj ci li nga xamante ne rek moo daal di xew ci bilee gàmm. Ci gàmm gi ba tey, foofee nga xam ne rek moom moo di kër Aziz Ndiaye, ñu daal di gis ki nga xamante ne rek moom moo di Miss Ndiaye. Miss Ndiaye di soxnaay Aziz Ndiaye nag. Miss nag jamono gi nee nañ moom moo daal di battre li nga xamante ne rek moom moo di record bi, ndaxte kat Miss dafa def patak organisé, boolewul dara ki wax. Li koy gën a firndeel rek, moom Miss Ndiaye nag jamono gi, rawatina li nga xam ne rek moom moo di ci gàmmu gi nag, mu def feu flamme, moom wane ni rek jeeg la. Ba tax na sax Oustaz Modou Fall mi ngi yëkkati ay kàddu rek di ko cant ak gërëm ci li nga xamante ne rek moom moo di taxawaayam ci li nga xam ne moom moo di ci bis bi. Moom Oustaz Modou Fall li muy daal di xamle rek nee na lenn la, buggul ñenn ñi ñibbi ñi naan li nga xam ne moom moo di gàmmu gi gàmmu kaalam, gàmmu buzz. Nee na kaa amu fi, buzz amu fi, ndaxte kat ci gàmmu gi ñi mi nemmeeku nag Aïcha Rasoul ñëwul ci gàmmu gi, itam Betty ñëwul ci li nga xam ne moom moo di gàmmu gi. Ñu gis nag ay teraanga yu baree bare Aïcha Rasoul daal di koy yónnee foofee nga xamante ne ca kër ga. Waaye itam ñu nemmeeku moom Betty Actubuzz à travers Feeling Dakar TV mu daal di def itam teraanga gu baree bare daal di koy yónnee ki nga xamante ne moom moo di borom këram di Baye Ndiaye. Ki nga xam ne moom moo di Betty nag daal di defar ay beignet ak ay jus nag, mu mel ne ab concurrence la ci internet bi. Ñu ci ëpp nag nee nañ Betty moom mooy jeeg bi, ndax moom moo dugg waañ, moom moo daal di togg. Mu doon ab polémique boo xamante ne rek ci bile famille ñëpp ngi koy waxtaanee, ci rawatina nag bësu gàmmu gi. Moom Aziz Ndiaye nag nee na nag góor ñëpp nag da leen di foo ak seeni soxna, da leen di waxtaan ak seeni jabar. Nee na ndaxte kat loolu dafa nekk acte bu rafet boo xamante ne góor bu nekk war ngay foo ak caaxaan ci say jabar, comme moom ni mu ko daal di defee. Moom Aziz Ale Ndiaye nag nee na nag battre na record, rawatina ki nga xamante ne mooy Miss, ndax nopp gi mu ko nopp kenn xamul ni mu daal di mel. Aziz Ndiaye daal di yëkkati yile kàddu jëmale ko rek ci li nga xamante ni moom moo di soxnaam si. Ñëpp di laaj ki nga xamante ne rek moom moo di Aïcha Rasoul anamu, fan la féetee boobee ba léegi kenn gisu ko. Mu mel ni rek Aziz Ndiaye daal dina ci andi ay leeral ak ay tontu foofee nga xamante ne rek moom moo di ca këram ga, rawatina rek moom moo di ca gàmm ga. Mame Ndiaye Savon a daal di agsi ca gàmm ga nag, ñu ne naam folklore lam du folklore, ndax mam dafa paccal, waaye itam daa fant loolee nga xamante ne rek mooy la mu sol. Ñenn ñooñu nga xamante ne rek ñoo daal di faree ca Tiwaawan nag mer, ab alerte la ñu naan sax li nga xamante ne moom moo di plainte mën na see jiip, ndaxte kat di ñu nemmee ko foofee nga xamante ne moom moo di ca diwaanu Tiwaawan neexul ñu baree baree ca kër Aziz Ndiaye. Ñu ci ëpp naan folklore lam du folklore. Ak lu ci mënti am, moom Aziz Ndiaye ma ngay xam ne gàmmu gi neex na, nit ñi lekk nañ, naan nañ, sañse nañ, belli nañ, ba tax na sax ñi ngi interpellé nañ Mame Makhtar Gueye Jamra ci li ni mel. Ndax Mame Makhtar dina ci waxam du ci wax nag, dañuy bàyyi mbir mi ñu xool fan la wànnente di mujjee ak i gëtam. Bébé Eva daal di juboo ak Mame Ndiaye Savon, ki nga xam ne mooy Sali Babel daal di leen di juboole. Bébé Eva nag di xam ay kàddu jëmale ko ci Mame Ndiaye Savon ne seytaane rek daal di dugg seen diggante. Mame Ndiaye Savon itam ne dafa daal di nawloo bébé Eva. Ñu teg si ay simili nag, bébé Eva nag di def ab vidéo di wax ni rek jamono gi mënta gis, mënta dégg kenn ku dul Eva Séduction, ndaxte kat fi mu ko féeteele ak fu mu ko teg nag ba tax na sax ñu baree bare ñi ngi kanaan moom mbaadu wax waxeet. Ak lu ci mën ci am rek jéggi na dayoo ci bësu gàmmu gi nga xam ne rek Actubuzz koy daal di wax. Moom Adamo ca diwaanu Brescia ca Italie nag, Adamo fëye flamme, ñu gis beneen facette ci Adamo nag, mu daal di présider li nga xamante ne moo di gàmmu gi. Moom taalibe Cheikh bi Adamo daal di fay jàng-jàng yi neex, ñëpp naan Adamo dina caaxaan ba dugg aljana. Ñu ne ko déetawaay, ndaxte kat Adamo jamono gi ni mu tëyee gém bi, rawatina jàng yi kat jéggi na dayo lool, ndaxte mi ngi wane nag ab vrai taalibe Cheikh la. Moom Adamo nag mi ngi daal di xamle ne est-ce que jotul sax ñu daal di moytu bébé Eva, ne ndaxte kat bébé Eva wax waxeet la wala naam li mu waxoon da ciy daal di génnaat ba mu set. Du samay kàddu, Adamo di ko xamale askanu Sénégal. One Lyrical ak Lena daal di am deuxième bébé, ñu leen di souhaiter carnet rose, di leen wax nekk félicitation. Doom bu góor nag lañ daal di am, daal di koy tuddee Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam à l'occasion du gàmmu. Daal di leen di gis noonu, waaye teewul ñenn ñi ngi leen di lyncher sur les réseaux sociaux naan ndax Lena fi amoon doom yàggul, tey mu amaat doom, ndaam dafa ne fam Never du samay wax. Actubuzz di ko daal di biral ak fësal ci li nga xamante ne rek moom moo di l'actualité people et buzz sur les réseaux sociaux. Viviane def anniversaire surprise ci ki nga xamante ne rek moom moo di Zeyna Ndour, moom jabaru Adama Bey nag. Naka ni démb nag doon def li nga xamante ne moo di anniversaire am, Viviane daal di ko fay bett par surprise, ànd ak ki nga xamante ne moom moo di doomam Philippe Ndour nag, souhaité ko joyeux anniversaire, waaye itam woyal ko ba Zeyna di jooy sax. Waaye yemul ci loolu, moom Viviane itam daal di bàkk ki nga xamante ni moom moo di doomam bi di Zeyna Ndour, waaye itam tatagal ki nga xamante ne moom moo di Adama Bey mi nga xam ne rek moom moo di gorom. Ba tax na sax Zeyna daal dinay jooy jooyu mbégte gannaaw bi ko yaay ji defaralee bi dee surprise nag, bàkkal ko, waaye itam woyal ko ci li nga xamante ne rek moom moo di anniversaire am. Ca Mbour ba tey, waa Akhlou Brick Paradise nag ña ngay def porte à porte ci ñi nga xamante ne rek ñoo daal di ñàkk seen bakken ci li nga xamante ne rek moom moo di demu Espagne boobee nga xam ne rek ndaw yu bari ci diwaanu Mbour nag Barça mbaa Barsàq lañ jël. Ba tax na sax ña ngay wéyal di def porte à porte, di xool les familles éplorées nag, ñu dem fa rek amaana amal ab jaal bu ñu fa yóbbu, waaye itam wane ni kat askanu Mbuur benn lañ ak ñoom ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di waa Akhlou Brick Paradise. Ña ngay wane ni rek cofeel gi nga xam ne rek am na. Rabi Sarr nouvelle bi daal dinay dikkaat. Ahmed Khalifa nee na est-ce que jotul ñu daal di koy may moom Ousmane Sonko nag? Du samay kàddu. Ahmed Khalifa Niass nag toj na gàmmu gi, ba tax na jamono gi foo tourné ñi ngi taf photo Adji Sarr ak ki nga xamante ni rek moom moo di Ousmane Sonko. Mu mel ni rek moom Ahmed Khalifa Niass coowal Sweet Beauté la fas yéene andiwaat Sénégal. Naam dina ko andim du ko andi, ak lu ci mën ci am rek jamono gi Ahmed Khalifa Niass nag ma ngay taxaw temb taxawal avocat jëmale ko rek ci ki nga xamante ne rek moom moo di Adji Raby Sarr mi nga xamante ne rek defoon na fi buzz ci ab jamono ab diir boobe ba léegi kenn gisatu ko, kenn déggatu ko, ñëpp naan Adji Sarr mu nga ca diwaanu France. Viviane ñu daal di koy nombee itam moom Viviane ba tey ambassadrice foofee nga xamante ne rek moom moo di ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose, moom Viviane. Et bu ñu fàtte ne nag ma ngi fay waajal ay événement yu am solo. Récemment rek nag ni démb lañ ko fa nommé nag ambassadrice foofee nga xamante ne rek moom moo di ca Doudou Ndiaye Coumba Rose di Grand Théâtre. Ada Fass ñu ñuy xamal ne jamono gii nag dañ ko daal di placé ab garde à vue gannaaw mu demee ci benn bar foofee nga xam ne ca Médina nag doon fa xeex xeex bu méttee métti, ay gaañu gaañu am fa nag. Jamono gi ñu ñuy xamal ne mi ngi police quatrième, waaye itam yoon da ko teg loxo, fas yéene ko jébbal procureur, moom Ada Fass mbëru Médina bi nag. Mu mel ne rek mbir yaa ngay dégénéré di ëpp loxo. Ndeye Astou Sall daal dinay génn ci les rumeurs ñu ne dañ ko takkam takkuñu ko nag. Nee na dem na sax bañ koy tuddal tur yu baree bare fi nga xam ne mooy Sénégal, waaye nee na je suis toujours célibataire. Nee na bis bu mu amee jëkkër, ñi ko war a yëpp dinañ ko yëg sur Actubuzz. Ndeye Astou Sall di xamle yile kàddu rek, mu mel ne rek loolee nga xamante ne ñi ngi koy teg ci ndoddam, moom Ndeye Astou Sall amul benn yoon laalewu ci, takkewlu ci. Nee na je reste célibataire boobee ba léegi. Nee na célibataire la, wuyoogul madame kenn. Ba tax na sax ñi nga xamante ne ñooy laale wala naam di wax yi ni mel, mi ngi leen di alerter pour ñu arrêter di ni mel, ndaxte kat moom Ndeye Astou Sall nee na boobee ba léegi amagul borom kër. Li moo gënoon fës ci Actubuzz, jërë ngeen jëf.
Réew mi yëpp bio Ghana la ñuy waxtaanee. Ghana moom li fay jóge ñëpp xam nañ ni ci wàllu tradition dañoo bëri doole. Waaw, bio Ghana lu ñuy diwoo à base de karité. Bu dee da nga am ay jafe-jafe ci sëy, dañu lay jàppale ba nga xam ni da ngay defe ne xale bu ndaw nga te bëri kattan lool te bëri doole. Am na saabu boo xam ni boo koy sangoo day dàq rab, boo koy sangoo làmmiñ du mën dara ci yow. Bu sa yaram diisee, saabu bii bàyyeekoo Ghana moo baax ci yow. Boo amee tànk yuy metti, ali médecine traditionnelle pire la. Am nañu cuuraay bi tudd gàpp-gàpp, bàyyeekoo Ghana, di dàq rab. Rab yi loolu rek la ñu ragal. Seytaane cuuraay boobu dong la ragal. Cuuraay boobu day tax say noon bàyyi la jublu feneen bu ñu lay xeex ci service. Lii mooy li nga xam ni mooy cuuraay bi baax, mi ngi tudd gàpp-gàpp. Am nañu ay xob yoo xam ni tamit pour ndoxum siti la ak hémorroïde ak yaram buy metti bu efficace sax. Saabu bi, cuuraay bi, xob bi, diw bi mi ngi bàyyeekoo Ghana ca Tamale. Mën nga ko am ca Touba, ca Mbacké, ci Dakar, ci France, à Paris, Villejuif. Mën nga ñu jot ci WhatsApp jaaree ko ci 00 221 77 480 34 34, 77 480 34 34. Lii la ñëpp di wër ndax ñëpp bëgg doole.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.